Mbokki Sénégal, déglu leen ma bu baax, ma wax leen ku baax kuy faj fajum cosaan ak a defar produit yu baax. Kooku la ñuy wax Seex, borom produit yu baax yi. Yow miy jigéen wala ngay góor, nga feebar feebar bu la jaaxal lool, dawal nga seeti Seex. Boo seetee Seex mu tàggale la ak moom. Yow miy góor, da nga amee néew kattan te mu jaaxal la loolu ba munoo dara si néeg, dawal nga seeti Seex. Sa biir rëy nga bëgg mu wàññeeku, demal nga seeti Seex. Ngay góor, sa awra ndaw ba mënoo si dara, yokkum awra kenn sutu ko fii si Sénégal. Ngay jigéen bëgg say fes génn ak say ans, demal nga seeti Seex. Mi ngi produit yu boo xam ni bu la ko joxee, boo ko si diwee, say ans day génn, say fes génn, say pato cornel génn. Boo solee baa wala robb, sa forme nu fang. Prise de poids, Seex moo si aay, maanaam nga bëgg a wàññi sa poids yaram. Karaw guy ruus, Seex moo si aay. Nga amee hémorroïde wala ndoxum siti, moo xam nga amee mauvaise haleine, maanaam gémmiñ guy génn xet. Ngay jigéen nga bëgg sa jëkkër jox la bopp, nopp la lool, Seex moo si aay. Wala ngay góor nga bëgg sa jabar nopp la. Yow mi nga xam ni dangaa amee drépano, demal nga seeti Seex. Nga amee tànk yu miti di la sonal lool, tension, Seex moo si ay. Diabète, Seex moo si ay. Nga amee ngelawul seytaane, demal nga seeti Seex mu tàggale la ak moom. Xale buy tiit guddi, Seex moo si aay. Ngay góor ñu takk la xala, boo seetee Seex da koy dindi si une minute. Yow mi nga xam ni dëmm dalaa jàpp, Seex am na cuuraay boo xam ni bu la ko joxee nga suuroo ko, day daal di jëfu. Ngay jigéen bëgg jëkkër, demal nga seeti Seex. Yow mi nga xam ni da nga amee prostate, boo seetee Seex jooni jooni da koy dindi. Bëñ buy metti, Seex da lay tàggaleeg moom. Nga yore asthme wala enzyme bu metti lool wala estomac cet, Seex da koy dindi. Nga bëgg a ubbeeku wala nga bëgg bayre, ku la gis sopp la, boo seetee Seex daal di tàkk. Biir buy miti wala bopp buy miti, boo seetee Seex mu tàggale la ak moom. Seex a ngi noonu dab seen bànneex ak bëgg ngeen wér rek mooy li koy teel. Jokkoo ak moom si numéro téléphone yii muy 78 116 15 48 wala 78 475 06 06 wala 70 592 93 94. Seex a ngi noonu, képp ku si jokkoo ak moom, moo xam nga bëgg ku la jaay produit wala nga bëgg a faju fajum cosaan, boo seetee Seex mu tàggale la ak lépp luy sa jàngoro. Seex a ngi noonu, dab yi tey askan wi rek mooy li koy.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si aljuma ji yemoo 15 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, ndogal la yoon jël ci faux médecin ga pikiroon pharmacien gile di Diop ba mu génn àddina, 3 atu kaso lay tëdd. Daañu leen faram fàcceel confrontation ga doxoon diggante Adji Raby Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ca bureau doyen des juges Oumar Mahama Diallo. Ñagas ñagas way la sànnante kaddu la ñu nemmeeku diggante Queen Biz ak Françoise Hélène Gaye, mu lalu rek ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr. Abdoul Mbaye daal dinay nakkarlu la ñu def Maître El Hadji Diouf ci janoowu Adji Raby Sarr ba ak Ndeye Khady Ndiaye. Daañu si dikkaat. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xabaar yi. Grâce présidentielle ga ñu may ña faat Bara Sow ak Ababacar Diagne ba ñu ne suba la rek xew-xewu indépendance, askan waa ngi wéy di ci yëy yàbbi. Serigne Saliou Sow, doom ci Bara Sow ma ñu faatoon atum 2012 ca Madinatul Salaam, àdduna ca di métit lu ni mel. Nakarlu na nag la ñu bàyyi ñooñee te tëdduñu sax xaaju la ñu warloo woon ak yoon, rawatina rek la ñeel dommage ak intérêt ya ñu waroon versé waa kër victime ya. Fàttali na ni nag ku ne 10 atu kaso ak juróom nga waroon tëdd ba noppi fay 100 million ci sunu koppar. La ñu bëgg nag moo di njiitu réew mi delsi si décision googule, ndax nee na du lu ñuy mën a supporter. Juróom benni sage femme yaak gynécologue l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye ga ñuy dut baaram ci négligence ga waral su soxna ñàkk bakkanam, déglu nañu leen ni ki démb ci alxamis gi ca commissariat central Louga. Ñoo aaye woon garde bés bi ndaw si di génn àddina. Dàkk nañu nag tuumaay négligence ak non assistance à personne en danger ga ñu teg ci seen ndodd. Kenn ci syndicaliste ya ñëwoon taxaw seen naataango ya di xam ne ni rek firndeel nañu l'enquêteur yi ne ñàkku ñoo taxawu asu soxna, ndax gannaaw ba ñu ko dalalee dañu ko teg poste opératoire ga janook salle d'accouchement. Mu di ci dolli naan dañu bëggoon di ko bàyyi xel, gynécologue baa ngi ko doon xool, waaye bés boobule dafa débordé woon. Te it firnde nañu ni da daan liggéey ci ay conditions yu métti. Aljumay tey gilee la ñu war a jonowaat ak l'enquêteur yi ngir ñu dégluwaat leen. Génnub àddina asu soxna nag moo war a rek ñu dàq directeur l'hôpital ba Amadou Gueye Diouf, teg fa Mohamed Abdallah Gueye. Tribunal de grande instance su Ndakaaru daal dinay vidé dossier wu faux médecin ba ab soxna doon tut baaxam ni moo tax pharmacien bi di Diop génn àddina. Le Soleil di ñu xamal ni police an ko teg loxo gannaaw ab plainte gu soxna si Diop jébbal ni moo faat magam ba amee woon cancer. Nee na waa ji moo ko piqûre ay dose vitamine C yu ëpp, di mbuboo ni cardiologue la ak cancérologue. Ba mu ko piqûre la feebaram tàmbalee yokk, mu am ay infection ci yaram wi yépp. Ba ñu ko dégloo, mu ni médecin la, waaye xamuloon ni dafa war a inscrire ci tableau ordre des médecins bu Sénégal. Nee na diplôme d'état la yor, di généraliste, def na it spécialisation en maladie dégénérative ca Canada, waaye ay attestation dong la yor. Gannaaw audition ya, àttekat yu ñaareelu chambre correctionnelle Jëluñu en charge délit wu homicide involontaire gaak faux et usage de faux dans un document administratif. Dana tëdd nag 3 atu kaso ñeel exercice illégal de la médecine ak mise en danger de la vie d'autrui. Adji Raby Sarr may tuumaal Ousmane Sonko ci mbiru viol ak menace de mort ak Ndeye Khady Ndiaye ma ne woon patronne Sweet Beauté ga ñuy wax ni fa la mbir ma amee woon. Ña nga woon ni ki alxamisu démb gi ca bureau doyen des juges Oumar Mahama Diallo. Gannaaw ba mu amalee confrontation wu ñaari soxna ya, magistrat bi dafa woolu woon borom këru Ndeye Khady Ndiaye gi, Ibrahima Coulibaly, ngir déglu leen ñoom ñett. Les Échos di ñu xamal ni seen janoo baa nga tàmbali 11 heures ci suba te def na 12 waxtu bu weesoo ay pause yu ndaw yu doon am ca biir waxtaan wa. Nag tàngoon na lool, ku ne sax si position nga. Adji Sarr wéy di tuumal Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye di ko setal, moom jiital kuréelu Pastef gi. Adji Sarr di xam ne ni saay su Ousmane Sonko yàkkamti woon ñu defal ko massage, da daan téye tubayam, waaye daal lu ci ëpp massage complet la daan laaj. Bu ko defee nag day simmeeku ba set, tëdd ci lalu cabine bi, te loolu moo di règle salon bi. Adji Sarr nee na góor ñey simmeeku na leen seen ndey juree woon, jigéen ñoom jigéen ña nag ñu def rek ay string ak i soutien gorge. Delsi na nag ci mbiru viol répété ga L'Observateur di ñu faram fàcceel. Aji nee na ñeel massage complet gi, ñaari jigéen la ñuy booleeg njiital kuréelu Pastef gi. Gannaaw massage à 4 mai, Ousmane Sonko génnee beneen masseuse ba ngir yegg ci kawam. Ndeye Khady Ndiaye nag weddi na loolee, di wax ni Ousmane Sonko da daan ñëw salon wam ngir faj ginnaawam gi dong. Ba ko doyen des juges laajee ci ay compétences am ci kinésithérapie, patronne Sweet Beauté gi xamle na ni rek defu ci formation, waaye faj na ginnaawu meeru Ziguinchor ga doon métti. Ndeye Khady Ndiaye teg na ci ne rek mësuñu koo yeggee mbirum viol ci këram ga. Loole nag métti loola Adji Raby Sarr mu weddi ko tey tuumaal Ndeye Khady Ndiaye ni da ko doon sekk ak Ousmane Sonko, te nee na yeneen masseuse ya mënees nañu ko dëggal. Adji Sarr di wéyal naan Ndeye Khady ñorooma ci mbir mi, porté wu ma la plainte, Ousmane Sonko laay xaar ngir ñu janoo. Avocat wam dugg na ci rek di dal ci kaw patronne Sweet Beauté ga. Ndeye Khady Ndiaye ànd ak mer nag di xas Maître El Hadji Diouf ni ko violeur nga. Ba tey L'Observateur di ñu xamal ni ay avocat wu Ndeye Khady Ndiaye doon nañu jéem a laaj Adji Sarr, waaye nanguwu leen tontu, di leen wax ni daal la mu bëgg moo di rek janook Ousmane Sonko. L'enquête baa ngay wëye ñeel braquage commerçant chinois bi ca Gibraltar, gannaaw rek ba ñu jàppee Jibi Diop ca l'aéroport international Blaise Diagne mu doon waaj a daw dem France. Police tegaat na loxo yeneen ñaari nit. Babacar Ndiaye mi ñu di penni complice su Jibi Diop mi ngi ci ay yoxoy police. Ña nga fekk këram 5 millions yi bokk rek ci koppar ga ñu sàcc. Libération di ñu xamal ni mu nga dencoon xaalis ba ci mbaaru xaram. Souleymane John mi ñu gën a xam ci xuloo tamit jàpp nañu ko, alxamis lañu ko fekk këram ay 5 heures du matin. Nee nañu nag moom moto ga ñu amalee braquage ba ci woto wujju la ba ñu jëlee 23 millions. Taskatu xabaar wi lee di Pape Malick Thiam la ñu 7TV di xamal ni dañu ko agressé ci liggéeyam alxamisu démb gi 14 ci weer wi ca tribunalu Ndakaaru. Ba nga xamee ni nag doon na jéem a am ay xabaar ci janoowuk Ndeye Khady Ndiaye baak Adji Raby Sarr la ñàkk déggoo dox digganteem ak benn gendarme. Aza Actu di wax ni rek gannaaw ba ñu sànnante kàddu la ñu ko jàpp yóbbu brigade bu gendarmerie wu Conk. Aljumay tey gii la ñu ko war a defeere parquet ba ñeel outrage à agent dans l'exercice de ses fonctions. Source bi wéy di xam ne ni lu tolloo ko 3 waxtu takk der yi xoqatal nañu ko journaliste ba di ko dóor ci seen ay bërëb. Waa ji sant Aydara te fësaluñu turam mujj na génn àddina talaata gi weesu gannaaw gaañu gaañu yu métti ya mu amoon ba nga xamee ni rek jam nañu ko paaka ba mu yóbbeegu woon ko rek incapacité temporaire de travail diiru weer gu tegal 15 fan. Aydara ab boucher la, ba mu doon ndékki ca bërëbu liggéeyu kaayam la ko ab waay jam. Moom mi la sax nee nañu xel mi neexul. Les Échos di ñu xamal ni dafa jam Aydara ngir fayul jarbaatam ga mu tëj lu ndax la mu sàcc. Waa ji nag gannaaw la mu def, askan wa yeewoo ca gox ba dañu ko dóor ba mu sonn. Defeere woon nañu ko parquet ba placé woon ko sous mandat de dépôt. Jarbaatam nga waral mu def lu ni mel ma nga kaso di tëdd peenu 2 at. Ex capitaine Oumar Touré ña ngi ko seppi woon ci ay cadre gendarmerie gannaaw rek sortie mu defoon ci coowal viol ga dox diggante Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr. Ancien enquêteur section de recherche bu Colobane bi xamle woon na ci njëlbeeni semaine gi ne rek tàmbali na carrière bu bees ci njàngalem science juridique. Ci ab nataal gu mu fësal ci page Facebook am mu doon ci wane boppam, étudiant IAM ya wër ko. Delsi na nag di xam ne ni dakkal na collaboration mag l'école ba gannaaw pression ya ñu jot a teg direction IAM ga bawoo ci ay ndombol tànk département des forces armées ba ëmb gendarmerie. Laata loolu nag, ancien député mouvance présidentielle gii di Moustapha Diakhaté génnoon na di àddu ci lu ni mel, doon wax ni école bu sérieuse warul may ab traître gendarmerie muy rek am yoon gu muy duggee ci njàngale nga xam ne rek liggéey la bu ñu nawloo. Ba tax na ministre des forces armées ak bu enseignement supérieur dañu war a saisir IAM ngir dakkal contrat ga dox seen digganteeg Oumar Touré. Ci ëllëg sa nag la ñu jokkoo ak direction wu l'école ga. Ci réseaux sociaux yi nag la ñu wéyalee mbir mi gannaaw ab cagnotte gu ñu ko Ndax nag mer gañu ca àndal la ñu bëgg moo di rek dajaleel ko 20 million ci ay waxtu dong, dépassé nañu sax objectif ba ñu fixé woon. Gendarmerie nag dal dinañu àddu ci licenciement wu capitaine Seydina Oumar Touré ca IAM, ni ñu ko RFM di xamale. Nee nañu nag takkewuñu ca teyit laalewuñu ca, te la askan wi yaakaar ne gendarmerie moo teg pression l'école ba amul, ndax justice militaire doxeewul noonu. Nee nañu nag l'armée bi amul benn droit di wax IAM mu dakkal contrat wam ak ancien capitaine gendarmerie bi. La ca des nag moo di rek ñu xam ka nekk ci ginnaaw licenciement gi, ba nga xamee ni gendarmerie weddi na ne du ca dara. Ab doomi Sénégal gu toll ci 58 at di ab vigile la ñeenti defkatu ñaawteef songu ci réew Italie. Les Échos di ñu xamal ni rek teg nañu leen loxo. Kenn kaa ngi am 34, keneen ka 37, ñetteel ba 21, ki ci gën a ndaw am 17. Dañu doon rek mbubu, dañu doon muuma muumalu. Kenn ci ñoom moo dugg ci supermarché ba yor benn dossier ak ay feuille de signature di laaj xaalis benn soxna su doon def ay course, ni dafa bëgg a financer benn kuréel guy taxawu muuma yi. Agent de sécurité ba xel mi ñaaw, mu ni waa ji rek na sori ndaw si. Noonee rek moom ak nawleem ya ñu songu vigile ba di xeex ak moom. Gérant ba ak benn client supermarché ba ñëw di wàllu agent de sécurité ga, ñu jàpp leen yóbbu police. La ñu leen di toppee mu ngi yem ak blessure corporelle aggravée. Ñeel confrontation wu Adji Raby Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ca bureau doyen des juges, avocat wu ndaw sa, maître El Hadj Diouf, dañu doon ko dal ci kawam di ko yàq xeteme. Mu di nag lu Abdoul Mbaye métit lu ancien premier ministre gi dafa biralu tweet di ci àddu ci la ñu def avocat wu Adji Raby Sarr gi, di wax ni mësul gis lu ni mel. Nee na nag dal ci kaw avocat wu Adji Sarr day mel ni rek waruñu koo défendre, teg si naan ñu ngi dépassé limite yi. Gannaaw ba mu wasaaree Géejawaay ak Yëmbal, Coly dafa toxu woon a jam ñaajo ngir bañ police jàpp ko. Niki noonu nag mu jël néeg ca Jam ñaajo Sud Extension. Moom Coly ab Guinéen la, dafa nag tàggat ay ndaw ca sàcc ak def ñaawteef. Moom ak ñaari naataangoom ñu tàmbali di sonal askan wa yeewoo jam ñaajo, amal fa cambriolage yu bari, sàcc ay téléphone, ay télé écran plat, ay moto ak yeneen ak yeneen. Gannaaw plainte yu bari yu ñu jébbal rek ca brigade du jam ñaajo, gendarme ya di dox ci seeni ay tànk ba xam fa ñu sampe, ñu wàcc fa nag guddi gaaw jàpp dibéer gi ñu weesu, teg loxo Coly ak ba keneen ka nag dafa daw. Fekk nañu ci néeg ba nag yamba ak ay jumtukaay yu ñuy amalee seen jëf ya. Ba askan wi yëgee ni rek jàpp nañu Coly, ñu dem fees ca bërëb bi gendarmerie wu gox ba. Moom Coly nag ba ñu ko dégloo nangu na leen ci la ñu di ko toppee, moom ak nawlem nga ñu jàpp. Loolee mi ngi yem ak association de malfaiteurs, vol en réunion avec violence, détention et trafic de chanvre indien. Wane la nañu leen ak procureur àllarba, ni ñu ko sunu ay naataango di xamale. Fodé Ali Konaté teg nañu ci ndoddam 2 atu kaso yu muy tëdd 3 weer ya. Tribunal de grande instance su Kolda moo ko doon àtte. Vol de chèvre la ñu di ko toppee. Ba noppi rek dana fay amende 5000 ci sunu koppar. Kii di Antoine Ndama moom itam benn weer dongu lay tëdd, mi ngi toll ci 19 at, ñu di ko toppee association de malfaiteurs. Mandat de dépôt tege woon na ci ndoddi influenceuse malienne gi di Bijou Siraba. Police malienne ñoo ko teg loxo nag ñeel injure profane gannaaw woykat bi di Sidiki Diabaté. Jeune malienne bi yóbbu nañu kaso. Bijou Siraba ma ne woon coroy Sidiki, ma nga nag prison pour femme bu boole la ko fa dugal, di ay tontuk saaga yu bon yu mu tontu ay internaute gannaaw ay commentaire négatif yu ñu def ci live ga mu doon amal ci TikTok bi. Ñu bari nag àddu nañu ca di wax ni mérito na la ko dal. Ñeneen ñi nag di xam leen di ay noonam ñoo ko gasal kàmb. Ba ñu tegee woon loxo Sidiki Diabaté atum 2020 ñeel violence conjugale ci Mariama Sow mi ñu gën a xam ci Mama Sita, Bijou Siraba da ko baalu woon ak doon ko ñaan rek mu bàyyi poursuite judiciaire yi. Laaj ba ca toftani moo di rek ndax woykat bi dana fay naar bi xoromam. Alxayri daal dina birati fi ci Sénégal ñeel célébrité Valérie Bishop am na wujju nag. El Hadji Ousseynou Diouf daal dinay takk ñaareel soxna saa ngay wuyoo ci turu Ndey Ali. Moom la nag xabaar yi xam le ni soxna su dal. Dakar Buzz a ngi leen di ndokkale, di leen ñaanal sëy bu barkeel, njaboot gu barkeel itam toftandi ca. Diggante Queen Biz ak Françoise Hélène Gaye tàng jër la def fi mu ne nii nag. Coordonnatrice su kuréel gay xeexal Adji Raby Sarr dafa tëkku woon Koumba Diallo mi ñu gën a xam ci Queen Biz, ne ko rek dana ko yóbbu procès ci turu CODAS ak ONG américaine ngay xeexal jigéen ak ndaw ñi, su bàyyiwul rek di dal ci kaw Adji Raby Sarr ci ay postam. Yemu ca nag muy dut baaxam Queen ni buzz ba mu amul ba nga xam ne ni rek dragué na Karim Wade moo ko rek topp, mu bëgg ko amee ci mbiru Ousmane Sonko ba nga xam ne ni nag dammu làmmiñam ci pocham. Moom Queen Biz tontu na Françoise di ko xamal ni yaa ngi door a teeral taxi, di ko wax rek mu war naa su ay kàddoom laata gaaw, lu ko mooy rek dana saf sàpp ci moom. Nañu ko defee ak capitaine Seydina Oumar Touré, mafia kàcci kàcci firnde nañu seen taxawaay ex patron Adji Sarr gi di Ndeye Khady Ndiaye. Objectif bi nag moo di dajaleel ko rek 10 million ci sunu koppar, nañu ko xamle ci page Facebook sama jëkkër.
Kër sama xarit. Collecte baa nga rek jamono ji si 32 %, yem ak 3 256 663. Ci bataaxal ga ñu fësal nag, ña ngi ciy wax ni jigéen du ju am valeur du mësa nangu ku ko jënd, te su ko neexoon laaj koppar gu takku ak passeport diplomatique bañ a wax dëgg gi, waaye daal dafa desandi nit ku diiñ wax lay dëgg. Ñàkk na liggéeyam nañu ko defee capitaine Touré, waaye daal Yàlla moo fi nekk te dëgg rek mooy mujj. Ñaari ndaw yi di ay footballeur teg nañu leen loxo ba yóbbu leen kaso ñel njaayum produit yu bon. Kenn ka nga am 20 at, keneen ka 18 at. Taxawal nañu leen ni ki démb ca tribunal des flagrants délits, di leen toppee offre ou cession de drogue. Bu nu sukkandikoo ci Walf Quotidien, dañu leen bett ci benn boîte de nuit, ñu yor 15 garab, waaye daal nee nañu xamuñu woon ni du lu ñu war a jëfandikoo. Sow di wax ni mësul jëfandikoo comprimé ya, ab footballeur la te rek xamuloon ni drogue la. Fan lañu ko jàppee teg si nee na xaritam wi moo ko jox garab ya. Ñiru nag nee na garab yooyee jógee Gambie, dañu ko ko may, comprimé bu ci ne 1000 lay jar. Loolu war a rek mu xalaat xaritam bii di Sow nekk di rek ci di wër boîte de nuit yi, ndax dañu ni ko rek produit yi day yokk ngóora di rek wàccee coono. Ñoom ñi leen nag nekk ca club Dakar waa danañu tëdd ku ci ne 15 fan. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Fédération sénégalaise bu football dal dinañuy def Pape Bouna Thiaw ak Demba Mbaye coach yu sélection nationale locale ak U23, ni ko Record di xam ne. Ñett lañu woon nag: Youssouf Dabo, Cheikh Gueye ak Pape Thiaw. Mujj gi fédération bi tànn Pape Thiaw ngir mu gunge équipe nationale locale gi ñu rek wëri qualification ci prochain championnat d'Afrique des Nations Algérie 2023. Demba Mbaye nag moo yor équipe olympique bi. Fédération sénégalaise bu football jël na ndogal ci fa mu war a dugal prime de victoire ba ko Confédération africaine bu football jébbal Sénégal ba gagné 33e édition CAN bi ba su 6 fan ci weeru février. Jot na 2 milliards 800 millions. Fédération ba dana jublu nag ni ki bés yi ñëw ci ay subvention ci ay association membre am ak regroupement ya mu joxanteel loxo. Danañu jël nag ci xaalis ba jox équipe Ligue 1 bu ne 4 millions 500, équipe Ligue 2 bu ne 4 millions, club yu national 1 ak 2 danañu jot 3 ak 2 millions, jigéen yu club bu national 1 ak 2 ñenn ñi danañu jot rek 2 millions, ñeneen ña 1 million. Club régionaux yi danañu jot ku ci ne 750 000, association sportive yi tam 750 000. Mbokk yi, lii la leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz. Di leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Di jaajëfal Kiné Si, di jaajëfal Aminata Sey, di leen jaajëfal yéen ñi safoo di ñu teewlu, di leen jox dig daje altine, incha Allah.